Téléspectateur Kewel Info, jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Waa bitim réew ak waa réew mi, yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Soxna Maye Gueye mu sëñ Fallou Mbacke, yàlla na Yàlla guddali fanam. Soxna Mame Faty Mbacke juma mu sëñ Fallou Mbacke tamit, yàlla na Yàlla guddali fanam, bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam. Waaye nag man Fallou Belende Jinne, comme ni ma koy defee ak yéen rek fii ci Kewel Info, actualité laay topp te tamit ci laay dox, moom rek laay wax. Ba léegi maa ngi diwaanu Géejawaay toogandi fa, waaye tey damaa fekk ci waa ji, damaa fekk ci ndaanaan li muy kan Mathia. Ndaanaan la, champion la, góor Yàlla tigi la, góor Yàlla pire la, te tamit Baye Fall la. Tey Mathia laa dalal Baye Fall yi, dama leen koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, su ko defee ñu jublu ci waxtaan bi, ma laaj ko añ bi lan la woon ak ndax ba xam yaa ngi ma doon xaar Baye Fall bi.
Waaw Fall, comme ni ma ko waxee rek, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma waajur bu jigéen, di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd, Yàlla na suuf si ko ak bépp waajur bu góor bi fa nekk. Di ñaanal ñu nekk si lalu hôpital bi, Yàlla fëgg seen kaw, ñu nekk si kaso bi, Yàlla dindil leen nattu bi ba ñibbi si seen kii. Waaye di ñaanal waa diaspora bi tamit, ñu amul kayit, Yàlla dimbali leen tamit, xam nga, jox leen kayit ba ñibbi seen njaboot yi. Di ñaanal tamit képp ki nga xam ne yaa ngi ziyaare Mathia, maa ngi lay ziyaar di la béggewaat bu wér a wér a wér.
Képp kuy jaare Mathia nekk fii ci réew mi rek bëgg a dem tamit wàllum diaspora, Yàlla na la Yàlla may këyit ak may la tamit koom-koom bu la yóbbu. Mais lan la temps yi da ngaa jafe, nu mu demee noonu?
Waaw, temps yi dama làqatu nag, xawoon nekk sama rukk nag, xawoon nekk si benn blessure bi nga xam ne dafa laajoon laps temps boo xam te ne maa ngi ko doon traité, entraîné ko, mais Yàlla mu ngi siy def jàmm bu baax a baax. Di wax alhamdulilah rabil alamin quoi.
Nice ah.
Waaw, nice, ñëw préparé waat pour waajal saison bi hivernal waat. Waaw, teg suñu tànk fañ ko tegoon rek. Waaw, di xam ne li ñu moom la, dañ koy jëli ji.
Dóor gaynde ñoppati muus.
Waaw, loolu mun na nekk sax, boo dóoree gaynde ñoppati muus ba gaynde bi du la fekk.
Ah, dafa l'attention de.
Ah, booy ñoppati muus bi moom, boo dóoree gaynde dem di ñoppati muus.
Rek dawal.
Ah, doo taxaw de. Waaw, da ngay ñoppati rek jóg.
Mais añ bi lan la woon? Da nga maa invité woon añ.
Waaw, invité woon naa la añ, mais yow de ku la doon xaar añ biddanti, ndax ñu ngi nii dem entraînement. Yow ku la doon xaar añ biddanti moom.
Mais lan laa la wax ci añ bi?
Waaw, nga ne ma damay ñëw, su ma añ bi neexee ma añ, su ma neexul ma toog xaar la. Loolu dafa baax.
Mais à part loolu, entraînement yi foo si toll?
Waaw, comme ni ñu waxee rek, ñu ngi soog a commencé parce que comme ci blessure lañ nekkoon doon ko traité, Yàlla def na si jàmm. Instant yi commencé waat nañu entraînement yi, nekkaat ci li ñu war a nekkaat. Waaw, di waajal saison bi, ubbi jàmm ak salaam, ñu koy waajal comme ni ñu koy doon waajalee saison yi rek. Bu ñëwee ñu def lañ daan def rek, incha allah rabbi.
Ok, blessure bi moo waral année balance bi wala lan la?
Non, année balance suñu ren.
Ah ok, ren année balance.
Ren da nga fàtte combat Zarko Gris Bordeaux, maa si bëreex Jokkel.
Mais yow wax nga dëgg di Mathia.
Waaw yee, année balance ñaan yow kay ñaanal ma.
Mooy Jokkel moomu mooy réer rek, Jokkel la mën a réer.
Réer rek, carrière làmb moom ki année balance, Yàlla nañu si Yàlla musal.
Nga ni?
Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal, ak ñun sport la ñu am.
Mais ñi koy def nag.
Waaw, mais xam nga tey ñun sport la ñu def, nekk xale yi nga xam ne tey mënuñoo, mun naa ne sax suñu année balance daf ñoo neex parce que làmb moo ñu, ñun dañoo saf làmb, làmb bëgguñu. Comprendre nga? Bu ñu waxee mu neex, suñu bëree mu neex, bu ñu feccee mu neex, suñu ñëwee stade seetaan sax, bu ñu toogee amateur kenn du seetaan ci làmb, ñëpp ñun la ñuy seetaan. Waaw, kon genre nit yooyu noonu seen année balance du yomb. Waaw, kon ñun dañuy ñaan Yàlla saa su ne rek mu ñuy defal jàmm.
Ok.
Saa bu ñuy am jàmm rek, waaw, ñun liñ bëgg dañ koy am quoi.
Ñoom mu ngi noonu, jàmm fii ci moom te tamit nay am jàmm rek. Mais barki dem ñëw naa école de lutte ba fekkuma la fa, gis naa fa yenn coach yi, am na ñu ma fa gis, am na ñu bàyyi, am na ñu dugg.
Waaw, mais loolu sport la, loolu c'est sport quoi. Waaw, école de lutte moom wax dëgg fa Yàlla noonu la, ñii dañuy dem, ñii ñëw. Loolu c'est sport yëpp la. Tey soo ñëwoon su écurie Waalo, tey suñu écurie ñi ngi fa doon fekk dans 4 ans, soo ñëwee ren doon fekk. Te boo déwén déwén soo ñëwaatee ñun doo ñu fekk. Da nga siy fekkaat yeneen boo yoo xamante ne ñoom ñooy ñëw. C'est normal. Waaw, c'est normal, ñii dem ñii ñëw. Waaw, loolu si sport la bokk quoi.
Mais luy waral loolu dem beeg ñëw bi?
Waaw, xam nga tey nit di nga nekk fi nga xam ne tey da lay leer na tey yéene nga ñëpp li nga war yëpp def nga ko. Comprendre nga? Kon tey da ngay may say rakk ñu ñëw. Boo mayee say rakk ñu ñëw, day fekk yow nga am leneen li nga xam ne tey moo la empêché pour nga dem defi ji ko.
Ok.
Tey loolu moo la dul may pour nga boole kook lële. Léegi da ngay mujj a bàyyi lii sa rakk, yow nga dem defi ji lële.
Ok.
Waaw, teewul na tamit bàyyi bi dee ko dégg nii rek. Du bàyyi bàyyi yooyu. Tey Lamine bu ay raqam di bëre tey dina ñëw conseil leen. Ñu mu sekk conseil dina leen woo conseil leen. Li mu ci xam lu baax dina ànd ak ñoom dem defi ji ko. Waaw, mais bàyyi naa bi du question de bàyyi naa dama bàyyi école bi. Lamine mënul bàyyi école Balla Gaye.
Ok, déedéet.
Waaw, parce que Lamine école Balla Gaye tey du si slip caaya la si. Waaw, te moom moo ñoom Balla Gaye 2 la woon. Moo ñoom Les 2, moo ñoom Elton. Kon tey du ay détail moo koy bàyyiloo écurie bi. Moom moo am si liggéey bu mu nekk bi nga xam ne liggéey bi mayeetu ko. Muy làmb dafa am temps. Làmb dafa am temps bu gudd. Bi nga xam ne yow muy topp mbër mi, yow mbër mi day yàq say activité lu bëree bari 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 bari. Parce que mbër mi jour bu mu jëlee avance rek Laa la wax, bu ñu ko ne woon sa yaay dee na sax, rob ba lay dem rek ñëwaat talaat combat am.
Maa la wax loolu.
Nga xam làmb rek mun loolu. Làmb rek mun ñu tàggee la nit nga dem dëj ba rob ba ñëwaat talaat sa combat.
Ok.
Comprendre nga?
Bu baax.
Kon làmb dafa nekk benn affaire boo xamante ne dafa perte, maanaam dafa nu ma la ko mën a waxee sax xaw ma ko quoi. Waaw, moo tax tey waaw dafa am kii, moo tax boo amee looy def rek su fiiree rek doo ko mën a boole ak làmb.
Làmb moo am solo. Ok, je comprends, je comprends. Lamine, est-ce que nekkul daa bëgg a ubbi école de lutte boppam wala écurie boppam, jiital ci Gackou 2 comme tête de file?
Non, Lamine du def loolu. Lamine du def loolu. Lamine du def loolu. Lamine Géejawaay la dëkk. Lamine Géejawaay indil na ko victoire bu nekk. Lamine sonn na bisu ku nekk. Lamine dem na jàppale ku nekk, dooleel na ku nekk. Kon Lamine du ñëw ba fii naan day ubbi ay écurie jiital ay Gàkku de ay yooyu. Lamine loolu xalaatu ko ci àddunaam. Lamine mi ngi fii si kaw télé bi fii nga teg di ma jël interview nii. Lamine a ngi si kaw télé bi fii si parkinu Balla. Di nuyu waa parking bi au passage, ñoom ñëpp maa leen di bëggee di leen ziare. Ñun bu ñuy bëree ñoom waa parking bi yëpp dañuy yëkkat seen moyen, seen doole diñ ko def di def. Tey liggéey bi nee naa la moo nekk liggéey bi nga xam ne amul temps. Boo demoon nii léegi suñu paree émission da nga koy fekk foofu ci oto yi. Waaw, te presque xaaju liggéey bi yëpp moom moo koy diriger.
Mu toog. Ok.
Oto yi mooy yóbbu, mooy indi, mooy xoole oto yi, mooy dem, mooy ñëw.
Mooy nekk ci kayit yi.
Maanaam tey waaw mooy nekk si kayit yi. Kon tey mënoo koo boole ak làmb. Moo tax xëy na mu def déclaration bàyyi naa làmb.
Ok, yaakaar naa ne nag xaayaan ku dégg séeréer ba ma waxoon rek laay waxaat, wax ja leer na, franku laay na. Promoteur yi ñu ngi lay contacter wala foo toll yow?
Waaw, moom wax naa la ko sànq si biir wax, nee naa la ñun ay mbër la ñi nga xam ne dañoo saf làmb. Mbër yi promoteurs yi bëgguñu làmb, bëgguñu bu ñu feccee mu neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu ñëwee stade seetaan sax nit ñi dañuy seetaan.
Te boo waxee sax mu neex.
Soo waxee sax mu neex. Loolu mënoo ñàkk sax toog promoteur yi. Man saison bu mu tëjee daaw ba ren promoteur nga may contacter.
Bàyyi li ngay wax waaye.
Barki Serigne Ababacar Sy bu ma yaakaar li may wax promoteur yaa ngi may déglu, maa ngi seetaan ak promoteur yi ma bëggoon tëgg yi may seetaan. Xëy na làmb yi ñu ma doon wax ñoo ma arrangé wul.
Waaw.
Làmb ji ñu ma mujjee wax nii di nuyu Basir, di ko ñaanal tamit bis bii mu jëm nii Yàlla na ko suñu borom defalal jàmm ak li mu siy séntu muy le 21 décembre.
El Bachir, le nouveau promoteur. Muy le 21 décembre.
Tey maa waroon bëre spécial bi.
Ah bon?
Waaw, parce que tey waxaale woon nañ ba presque différence 500 000 la nekkoon suñu diggante.
Ndeysaan.
Waaw, antuwul. Xam nga li ma wax, kon dama koy ñaanal bis bi tamit li mu ciy yaakaar, lu mu si séntu Yàlla na ko suñu borom def, matale ko, stade bi taaru rafet jekk, lépp lu mu si def mu gis ko, parce que nit ku baax la.
Amin, amin.
Parce que ba ñu waxtaanee ba pare amante nañ contact, te gis nga am na yeneen kàddu yoo xamante ne waxante nañ ko, parce que yemul fii. Wàññi boo gis benn lay commencé, mais kenn ñaanul Yàlla yem ci benn.
Ok.
Kon moom dafa ñëw pour doon leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Kon tey tëgg macca kon mu ngi ci kanamam.
Ok.
Waaw, kon Karbala bu Tëngéej lu nekkoon la sax, parce que tey ñun comme ni ma koy waxee rek làmb moo ñu taxoon jug.
Mais kan la la doon proposé? Mais loolu mën a nekk la.
Seede Yàlla, excuse-moi les téléspectateurs.
Ok, on vous le pardonne.
Ok, yaa ngi gis léegi loolu noonu am noonu. Ah, làmb ji dafa am loo xamante ne tey adversaires yi ñun ñëpp ay adversaires lañ, kenn mënatul bañ kenn.
Déedéet.
Mais tey ku si nekk tamit da ngay am niveau bi nga xam ne comme làmb fu mu toll léegi dafa toll si gars yi dañoo ne mobiliser.
Waaw.
Tey bu ñu la fayoon tey exemple 8 millions, 8 millions yëpp si billet la jëmaat. Bu dee bëgg nga def carrière, bu dee bëgg nga maanaam satisfaire promoteurs yi pour ñu mun la tëggaat, làmb fa la toll.
Waaw. Dëgg neexul waay.
Kon tey lépp loo siy dugg rek na doon lu wóor, parce que tey mbër yu bëri boo gisee bëreetun dañuy wax ak promoteur lii dem ba làmb ja promoteur yi gisuñu loolu.
Waaw.
Léegi ñu boycotté la teg la nële dem seet, te loolu du yoon.
Te loolu du yoon. Dëgg la.
Moo tax looy wax ak promoteur rek na nga ko mën, na nga ko def pour ëllëg, parce que tey neex na trop mais ëllëg lu mat a suuraal la.
Ok. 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 Mais 500 000 yi nga tudd noonu mu manqué wala mu doon li tax combat boobu antuwut, ci yow la, ci Karba, ci promoteur bi?
Non, ci man la, ñoom jubóo nañu ak Karba.
Ok.
Waaw, ci man la, parce que waxaale nañ ko.
Yow 500 000 la la teree bëree Karba.
Waaw, ci man la, wax dëgg fa Yàlla.
Est-ce que dawoo?
Non, du man yow man làmb dinaa ko daw.
Ah, 500 000 kese.
Man nee naa la xale bu saf laa, ku nekk mun nga toog ci ruq di wax lu la waay neex wax si sa ruq, mais buñ tëjee barrière arène nationale bi nga suul sa tànk ma suul sama tànk, di nga xam ne loo waxoon ci ruq ba di nga ko waxaat ci digg géew bi.
Mais 500 000, 500 000. Nga ni.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw, man góor gu dëgër laa. Waaw, ma wax ji nag mun na bari trop, ku nekk toog sa ruq di wax, te ñun ñoo safoo wax, parce que ñoo xool métier bu ëpp wax ci àdduna ñu dugg ci.
Dëgg la.
Moo tax ñun wax safuñu, mais buñ tëjee barrière bi, oh,
Dëgg la. Cey Karbala, buñ tëjee barrière yi kooku du bàyyi.
di nga xam ne góor gu dëgër. Mais Yàlla def na nag sama doom nday mujjee na ko jël, muy mbaytin, di ko ñaanal ndam ci combat bi.
Sottiwut. Kan si? Baytin Junior.
Waaw, di ko ñaanal ndam ci combat bi, mu waajal ko comme ni ñu koy waajalee rek, préparé ko, Yàlla defal ko ndam mu ñëw. Xam nga loolu lañ koy ñaanal ci làmb jooju quoi.
Instant bi yow ñu lay proposé waat kan?
Instant bii nii wax dëgg fa Yàlla nii proposé guñ ma da kenn quoi. Waaw, nii proposé guñ ma kenn.
Bu ma la proposé kenn nag?
Ko may proposé ba mu dem proposé.
Ibo bu Kër Mbay Fall.
Non, Ibo bu Kër Mbay Fall, waaw, buñ ma fayee ma bëre. Nee naa la ñun làmb suñu métier la. Suñu métier la.
Affronté ak Ibo bu Kër Mbaye Fall ndax yow.
Non, làmb suñu métier la, mais tey fu ñu toll tey dañ ñuy fay ñu bëre. Te am na ñoo xamante ne su ma waree bëre ak ñoom dañ may fay. Am ñoo xamante ne su ma waree bëre ak ñoom maay dagg sama kese dem bëri jeex ñoom.
Ok.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Bu baax.
Waaw, man promoteur yaakaar naa mu ngi soog a waxaale ak man combat sax, combat bi takk yàqu carrément, mu ngi soog a am sama carrière. Waaw, parce que man làmb bu raisonnable dama koy jël si amul def nii. Promoteur yi ma tëgg yëpp demal nga laaj leen, musuma am ak problème benn promoteur si problème mu xaalis lii ak laa amul. Waaye man su ma bëggee combat damay dagg sama xaalis bëri ak yow.
Ok.
Waaye nag combat yi nga xam ne tey da lay wóor ne ñii tey ñoom ak Mathia xaalis la leen mën a boole. Non, xaalis moo ñuy boole ñu bëri.
Ok, yow yaa ngi fi pour promoteur yëpp ah, ndax sànq tudd nga El Bachir, yemoo rek ci promoteur bi nekk Géejawaay.
Non, promoteur bu nekk Géejawaay comme.
Alburax.
Non, loolu du la, loolu du ji mënuñu fa yem sax. Ñun làmb moo ñu tax a jug te dañuy bëre te ay xale lañ te ay nit ñoo yaakaar suñu ginnaaw. Ku nekk si li ngay taxantaalu di si liggéey, si ngay dimbali sa waa kër, si ngay dimbali ñi la jege. Yaa ngi comprendre? Làmb tey bu ñu ñëwoon tey Géejawaay, kon làmb kon bu Géejawaay kon ñëpp am nañ combat ni. Géejawaay kon heure bii kon ñëpp am nañ combat kon. Kon du promoteur bi Géejawaay di kii, du promoteur loolu amu ci. Tey képp ki nga xam ne sentir nga tëgg ma ca, mais du ma woo kenn nanga ko tëgg ma. Mais képp ki nga xam ne sentir nga tëgg ma ca, soo ñëwee dañuy juboo ñu bëre. Ñu bëreel la parce que làmb moo ñu fi bàyyi tamit quoi. Waaw, leneen bàyyi ñu fi.
Ok.
Voilà.
Lamb moo ñu fi bàyyi, leneen du ñu fi bàyyi, mais saison ren bi est-ce que njortu nga ni du am tuuti retard ci ouverture bi wala sax ba xam ndax saison ren bi dina dem?
Saison ren bi tey comme li may wax rek, mbër yëpp nañ ñaanat Yàlla rek, xam nga ñaanat Yàlla gën a am kii, mais làmb moom wax dëgg fa Yàlla xaw ma promoteur yi la xaw ma ñan la, mais yàq nañ sarmu làmb quoi.
Yàqu na kay.
Waaw, dañoo yàq sarmu làmb. Système bii ñu duggee ci làmb nii yàq nañ sarmu làmb. Parce que tey mbër dëgg yi sax nangootuñu entraîner.
Waaw.
Parce que bu ñu deexee dañ naan kañ la ñuy am combat.
Merci.
Mbër dëgg yi ñi nga xam ne tey bu ñu bëree mu neex nangootuñu entraîner. Parce que léegi xoolal làmb ba système bu ñu bëgg a tëggee làmb système bi. Léegi système bi yàq na làmb te yëguñu ko.
Ok.
Te da ngay yaakaar làmb ministre bi la wala sport bi, ministre bi deful dara.
Ah ok.
Gouvernement bi deful dara. Làmb intérêt personnel bi moo ko yàq. Intérêt personnel bii promoteur yi jiital ak gars yi jiital mooy su ma tëggee Mathia fay ko 4 millions dama war a am si Mathia 8 millions.
Intérêt personnel. Waaw.
Loolu moo yàq làmb te nit ñi ñemewuñ ko wax.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais tey gouvernement bi ñu yaakaar moo yàq làmb, yàqul dara. Da ngay gis nga tëgg mbër taxaw tale ne mbër bi moo jënd 9 bolok.
Ok.
Yaa ngi gis?
Waaw.
Léegi 9 bolok boobu mbër mi jënd sa intérêt la quoi, parce que kontaan nga. Moo tax nga génn wax ko. Mais léegi mbër mi nga génn dem entraîner pare koñam topp ko ngeen ñëw bëree nga kii ko nu mu ko tudd sax nga siis si ma ko.
Nga saisir ko wala en sous-estimé ko ci loolu.
Nga siis si ma ko. Nga suusi si ma ko. Xam nga te làmb bu njëkk xoolal ñoom Mouhamed Ali Ndiaye, Mouhamed Ali.
Ndeysaan.
Xoolal ñoom sama papa Mor Fadam.
Ndeysaan.
Xoolal ñoom sama père papa Balla Gaye, Yàlla na ko suuf comme Seydina Mouhamed teeru ko ay père Ali.
Amin waay.
Xoolal ñooñu ba ñuy bëre làmb neexoon na, amateur yi ñoo ñëw stade fees dell. Nit ki da nga koy xool ak cëfanam ak jekkaayam ak ni ki yëm nga supporté ko. Xoolal Tyson. Tyson boo doon génnee Pikine 4 Ndiaga Ndiaye nga fa doon génnee. Li ko doon supporté yëpp Géejawaay la dëkk, Parcelle fu nekk la supporté am doon jógee. Làmb sarmon boobu la doon doxee. Harmonie boobu la làmb doon doxee. Mais léegi promoteur yi si boppam ñoo yàq làmb.
Ok.
Waaw.
Ok, njortoon ni tamit fédération bi ñuy bañ wala bi ñuy sikki sàkk bu ñëwee dina defar loolu yëpp réglé ko.
Fédération bi bu dee waa kaw ñoo ko bañ, waa kaw ñu ŋànk làmb, kon intérêt wu làmb la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ndax waa kaw lu ñu bañ rek, lépp lu ñu bañ rek intérêt wu làmb la. Parce que bëgguñu faay am, ñoom dañuy bëgg lépp ñu gox ko ci kaw si suuf. Mooy ñun ñooy dof yi quoi, mbër yi.
Ok.
Képp kuy takk ngeem mu dof nga.
Ah bon?
Waaw, ñoom promoteur yi loolu lañ def.
Ah ok.
Ku ñuy takk ngeem ñu ñooy dof yi, ñun soxlawuñu si dara. Ñun soxlawuñ suñu xel, soxlawuñ suñu xalaat. Ñun dañ ñu ñëw fay xool intérêt bi fu mu nekk, ñu tëgg la nga dem bëre ji. Soo bëre jee daan daanoo ñoo bëggal sa waa koñ, ñoom ñu ngi si suuf di defaat leneen, di organiser waat ay yeneen. Loolu nag moo tax harmonie làmb heure bi fekk combat yëpp taxaw.
Dëgg dëgg.
Làmb heure bi fekk nga doon werante mel ni dimanche am, mel ni dimanche la làmb ji.
Xoolal daaw rek. Maa la wax loolu.
Làmb ngi tëjee même pas un mois. Ba tey mënoo gis 8 combats yu taxaw. Nga gis ay combats yoo xamante ne ay quelques combats ñoo fi taxaw. Lii c'est normal.
Mais est-ce que le 26 boobu sax combat bi dina am?
Non, mais comme ni ma ko waxee rek, même pas un mois combat ubbi, cette saison ubbi, munoo gis combat jànk yi taxaw, munoo gis combat yu neex yi taxaw, munoo gis dara. Y a quelque chose.
Oui.
Kon war nañoo reculer waat waa làmb, liiraat te xam ne métier boo gis ci àdduna amul intérêt personnel. Da nga koy def métier partagé comme ni ko tubaab bi di defee, ngay mos sa morom di mos, kii di mos, kii di mos. Loolooy tax métier bi dem ci kaw.
Benn nen la.
Mais soo bëggee wax yow li ngay mos Match du ko mos, match lu muy mos kii du ko mos, métier boobu côté lay demee. Te métier bi nga xam ne côté lay demee du jëm ci kanam.
Ok, loolu yaakaar naa nag gars yi leer na nañ, kenn ku nekk daa war a am gis sa bopp mu jëm ci kanam. Tey bu ñu jëmee ci fédération, kan mooy njiit pour président fédération pour yow?
Kan mooy njiit pour président fédération? Tey bu ñu demoon fédération, man fédération tey pour mu wax si foog ma xam lan mooy fédération.
Ba pare.
Waaw, man wax naa ko keroog te dama koy wax tey, foog ma xam luy fédération, parce que làmb ñun licence lañ dagg 10 000 francs, mbër bu mag bi licence la dagg 10 000 francs. Lépp li nga xam ne dañ koy waxtaanee ci làmb war nañ contacter ñëpp, dégganteex ñëpp, ku si nekk ñu xamal la.
Merci.
Soxlawuñu suñu image, soxlawuñu suñu communication, mais soxla nañ nga yëkkati sa téléphone, allo diw.
Mais kan moo war a def loolu?
Gris Bordeaux.
Waaw.
Allo diw. Waaw, xëy na mënuma woo Géejawaay yëpp, mais mun naa woo ku mel ne Alioune Seye Géejawaay, na ko Alioune Seye convaincre booy yi nga xamal leen lii mooy fédération.
Waaw. Waaw.
Pour ñoom ñu mën a xam.
Waaw.
Alioune Seye mënul convaincre ñëpp, mais Alioune Seye mun na woo Fils de Balla.
Waaw.
Ne ko Fils de Balla, convaincre ma sa booy yi nga ne leen lii ak lii ak lii mooy fédération.
Waaw. Dëgg neexul.
Moom mu wax ko booy ñii wax ñii tas. Bu ko defee ñun bu ñu joxee micro, ñun dinañ xam lan mooy fédération.
Ndeysaan.
Dinañ ñu expliquer luy fédération. Mais fédération boo xamante def nga benn réunion Pikine, fii salle musculation bu nekk Pikine.
Batora.
Batora, quelques nit ngeen wax fédération ànduñu si kërti kërti, xamoo loolu nit ñi luy fédération. Il est faux.
Ah.
Il est faux. C'est pas vrai.
Nga ni? Eh, ma ca bàyyi li ngay wax.
Affaire lii tant que jógewul ci làmb, làmb du jeex. Il est faux. Ñoom ñëpp c'est pas vrai. Li ngeen fa def seul tout du dëgg. Parce que nit ki boo leen bokkee dara da ngeen koy waxtaanee. Da ngeen koy waxtaanee, seen loxo jotul fépp, munoo leen wax ak ñëpp, mais jël leen téléphone yi ngeen xool gox yi ñi fa jege, ñu waxtaan ak xale yi, xale yi comprendre xam. Suñ leen dékkee micro ñu xam lu ñuy wax, ndax micro bi micro wu ñëpp la, kenn mënu koo tere kenn.
Dëgg neexul.
Ku nekk fu la neex ngay waxee lu la neex. Kon boog dañoo war a wax ñëpp ñu xam li ñuy wax.
Dëgg neexul.
Voilà, man foofu laa yem nag. Buñ ma tànguloo nag, buñ ma tànguloo.
Xaayaan ku dégg séeréer. Ah. Commencé ngaa tàng de.
Waaw, buñ ma tànguloo. Te su ma commencé tàng conférence de presse laay def.
La ilaha illa.
Buñ ma tànguloo nag.
Commencé naa tàng ma ca, commencé naa tàng. Mais tamit beneen problème bi, Ñaabu Ndaw anamu balaa ngaa tàng?
Waaw, Ñaamu Ndaw mu ngi fi, mu ngi si jàmm.
Fu mu toll?
Mu ngi si jàmm, mu ngi si waajalam rek, préparé.
Combat moom ak Talfa.
Waaw, mu ngi si waajalam.
Mais combat boobu dara desut nga foog?
Ah non, loolu moom des na maa wóor quoi. Parce que lamb boo xamante ne moom fëslee ku kii waguñu moom, man bëgguma see communiquer sax lu bari.
Ok.
Waaw, lamb jooju xëy na bu taxawee ñëpp dañ affiché taxaw na bu kiiwee, parce que maa ngi dégg Talfa naan des na tuuti ay réglage.
Waaw.
Kon lamb jooju xam nga jarul wax ju kii.
Waaw.
Su taxawee ñi si war a wax yëpp dinañ ci wax.
Waaw. Réglage bi si des na, damaa njott ne mooy si ñaari défaite yi sa waay jóge.
Comme nan?
Ñaa jógewul si ay défaite, mu xam ne bu jëlee Talfa day xaw a métti ci moom, réglage yi desee ci.
Non, man ma yaakaar naa si problème kase génn la wala dara.
Kase génn yow foog nga ne mën naa téye combat
Non, yaakaar naa loolu la de, ay affaire kase xaalis bi génn la de.
nga ni.
Yaakaar naa loolu la de. Ah, ay affaire ñaari defet yooyu, ay bu ma jëlee diw. Loolu amul si làmb. Fii ku nekk da ngay nekk si tolof tolof.
Waaw.
Tolof tolof mënul ñàkk. Man barki démb laa fi jóge si ñaari defet. Waaw, keneen ak keneen barki démb la fi jóge si ñaari defet. Talfa mii tey mu jël nii si ñaari defet la jóge. Waaw, Pokola da ko daan, Youssou Ndour daan ko, mu ñëw jël armée daan ko. Mais loolooy làmb, ñaari defet. Sport, gis nga gars yi nañ bàyyi benn affaire. Gis nga sport, daan daanu ñoo ànd. Fii gisoo ku daan ñëpp.
Déedéet, mënul ne.
Football championnat Angleterre, gisoo équipe bu dóor ñëpp.
Mënul nekk tamit.
Nañ la ne yaa fi mën, mënoo dóor ñëpp. Mais sport da ngay nekk sportif. Mooy sportif mooy dans le compétir, gagne ou perte ou match nul.
Way. Moo fa ne.
Da ngay gagné wala nga perte wala nga match nul.
Muy VP.
Muy waaw, muy VP. Léegi nag bu fekkee ne gagné nga, da ngay sant Yàlla dem yokk jiwaat. Bu fekkee ne perte nga, da ngay xool li la xañ nga dem wuti jiwaat ko. Bu fekkee ne match nul nga, nga xool li la teree gagné nga dem wuti jiwaat ko.
Ok.
Mais après tamit sa staff ak ñi ànd ak yow encadré waat la, dem xam ne lii nga perte, ñu dem wuti jiwaat ko, nga ñëwaat ci compétition bi.
Ok.
Mais Sénégal moo nekk sport boo xamante ne boo daanoo daanuwaat ñu ne jigéen a tax. Da ngay doxaan, da ngay def nii, da ngay def naa, da ngay def naa. Sooy daan yaa ngi def lu gën a ñaaw, kenn du ko tudd.
Ah.
Sooy daan yaa ngi def lu gën a ñaaw, kenn du ko tudd.
Te kenn du ko tudd.
Bis boo daanoo daanuwaat ngay dégg loolu noonu.
Victoire a neex.
Nañ bàyyi esprit boobu noonu. Sport dafa yaatu.
Ok.
Sport da ngay daje façon athlète bu nekk. Ñii da nga leen di gagné, ñii ñoo lay gagné.
Ok.
Loolu c'est par force.
Ok.
Comprendre nga?
Mais kon loolu man li ma bëgg a comprendre mooy yow mi dëkk ak Ñaabu Ndaw fii, ñu ne Ñaabu Ndaw amul fit, Ñaabu Ndaw tapet la, yow looy wax ci loolu?
Waaw, mais foo mu Gunaas da nga kaa mën a foo nekk tapet.
Looloo ma yéem, moo ma jaaxal.
Loolu mënul nekk. Ñaaw Ndaw Gunaas la dëkk.
Waaw.
Waaw, ñun ñu juddoo fii, yaroo fii, màggee fii.
Dëgg dëgg.
Tey fii la fii leer ak tëli karo yi romb.
Waaw.
Mais fii tey boo defoon 2005, 2006, 2007, 2008, 2009, tey ñooñu naan tapet la, ñëpp koo yónni woon fii du fi dugg.
Doo fi jaar. Laa ilaha illallah. Mukk ci kër àdduna.
Waaw, kon sant Yàlla rek. Xam nga affaire yi jarul communiquer. Sant Yàlla rek. Li nee naa la li ci kanam Rawali bët. Yoon bi yaatu na, xaaxaam yi lañ sànni. Ku ñeme xaaxaam yi da ngay dëgg romb. Te xaaxaam yaa ngi ci kanam. Na gaa yi dem rek.
Ok, na gaa yi dem ba dajeek sa copain Ndigal, nee na bu Gàkku de bàyyee day jël avance am. Looy wax ci loolu?
Non, Ndigal comédien la.
Eh déedéet.
Xam nga Ndigal gars yi damay bëgg Ndigal gars yi di bañ a verdi, di bañ a jàpp ci ay waxam.
Basé wu ci ay
Di basé wu ci ay waxam. Te damay gis sénégalais yi ñu bari dañuy bëgg a basé wu ci waxu Ndigal, ndax maa ngi seetaan commentaire yi. Xam nga nañ bàyyi di basé wu ci waxu Ndigal. Ndigal ni mu mel nii noonu la mel. Gis nga boo leen toogoon nii ngay xam nu mu mel nii noonu la mel. Dara saf ko. Nit la bu dara saful. Naturel la, noonu lay doxee.
Xam naa loolu ci
Balaa nga koo xam dëgër bopp bu nekk ci moom woole bi rek nga ne ko bul def lii, day jéem a def loolu di xool lu mu ci wut. Mais bu fekkee loxo bi day dagg sax da koy def loxo bi dagg. Waaw, moom noonu la mel. Gàkku bu muy wax noonu, Gàkkoo gën a xam Ndigal. Gàkku day rey Ndigal rek, day toog di ko ree rek, da koy ree rek. Kon nañ buñ jël ay mbaa gis nga interview yi yenn saa yi ñun ñu def ko pour xam nga bégal suñuy supporters, neexal waa diaspora bi, parce que am na ñoo xamante ne Europe lañ nekk, dañ ñuy bégee, di ñu ziyaare, di ñu defal lu nekk nag. Suñu communication bii moo leen neex. Suñu wax jii ñuy wax toj dëkk bi, wax ay toj-toj moo leen neex. Ñu toog di vee di seetaan, seen xol di sedd di féex. Comprendre nga? Kon nañ bàyyi yaakaar na nit ki bu communiquer rek noonu la mel. Non, non, ni ngay communiquer ni nga mel, c'est diaportement imposé.
Waaw.
Bokkul.
Tey loolu.
Ni nga mel ak ni ngay compo kii ni ngay kiiwee, c'est diaportement imposé.
Eh waay ndaw Samba.
Bokkul.
Bokkul.
Barki yonente bi.
Kon Ndigal kon day showbiz di mbalak nii.
Showbiz, Ndigal day showbiz yi muy di wax nii gëmus dara. Ay alhamdulilah course bi dem na, alhamdulilah, yooyu yëpp ay showbiz la. Te gars yi comprendre nuñu showbiz. Ndigal mook ñoom Lamine ak ñoom ñëpp ñoom ñoo far. Ndigal Lamine dee na ci ay combat am rek. Lamine yóbbu na Ndigal fu nekk, ànd nañ fu nekk. Lamine Ndigal moo mujjee jàpp Lamine yóbbu ko sëñ Abdallah, présenté ko ko. Lamine jàpp na Ndigal yóbbu ko si nitam ku baax. Lamine taal na otom dugal si Ndigal yóbbu ko entraînement. Kon tey lii su xewee, xam nga Sénégal daal moo metti rek.
Lan la, Wave la wala Orange Money?
Mun na nekk lu ne, ndax nit ñu baax ñaa ngi ci réew mi moom, lu baax rek la ñuy def. Waaw, di leen ñaanal jàmm nag.
Ok.
Waaw.
Ñaanalal ñëpp jàmm, bàyyi
Waaw, di damay ñaanal ñëpp jàmm, di bëggewaat ñëpp, di ñaanal diaspora bi, surtout diaspora bi. Maa ngi gis seen taxawaay ci man. Ku si mel ni Ousin Kandji, yow Ousin Kandji borom Allemagne, aw ma sa fay, parce que saa bu sama bët xonkee nga ne ma kaay ma fompal la ko. Damay toog ak gars yi sax ñu jékki ne la Mathia amuñu reer, ma wala appel vidéo nga ne ma taf yëpp ne ko nañ dem reer yi.
Waay kooko gore.
Kookoy Ousin Kandji borom Allemagne.
Fexeel ma xam ko.
Di la di nuyu madame, di nuyu xale yi, di nuyu ñëpp, di nuyu Pape Mbaye Italie. Moom tamit sama waay la, suma xarit la. Moom it fu mu toog rek xam nga problème ak lépp dara ma Mathia xam nga mooy loolu. Di Galas borom Angleterre. Moom it noonu la, sama waay la, sama nit la. Di nuyu sama benn jigéen boo xamante ne mu ngi Malika, en face centre commercial Ablaye Diop Khass, sama papa.
Ah bon?
Adduna bi yëpp xam nañ ne Ablaye Diop Khass mooy sama papa.
Waaw, loolu yàgg na.
Yaa boolewu ma ko kenn. Di nuyu soxnaam Sumbulu Bàccili. Ne ko ba mu waxee waaw ba tey waxul déet.
Kooku sa
Sénégal yëpp a ngi siggi di xool nag, waaye du mus a wax déet ndax lu ko sama papa jàppee. Di wax Ablaye Diop Khass, yow nit ñi xamaguñ la tey, suba lañ lay xam, ndax yaa ngi liggéey ci réew mi loo xamante ne bés bu ko nit ñi xamee, non damay ragal sa buntu kër kenn dootu fa xajati. Mais Yàlla baax na, kuy yor du sëkkat, ndax bëggoo dara, bëggoo kenn xam dara li baax li ngay def ci réew mi. Am na ñoo xamante ne suñ ko doon def ku toog àdduna yuuxu leen.
Dëgg neexul.
Mais li ngay def lépp bëggoo kenn xam ko. Booy joxe sax, barki démb mu ngi teral ay nit, dafa ma woo ba mu ñëw jox leen, ne ma ci àndal ak ñoom nga jox leen ñu dem. Àndal ak ñoom, bëggul sax nit xam ne mu ngi teralaate. Kon Ablaye Diop Khass dama koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Lan lañ la wax si doomu ñay?
Kenn du ko ñaanal gudd fan.
Kenn du ko ñaanal Lan lañ koy ñaanal?
ngande. Gudd fan.
Moom la ñuy ñaanal Ablaye Diop Khass, suñu papa ji, borom ñaanu xaas bi. Yow jàmm si yow. Di ñaanal tamit suñu soxna si Khadija, moom la restaurant la ubbi, mooy jabaru Fils de Balla.
Waaw.
Di wax ne mu xaar ñu, ñu ngi ñëw añ si.
Gis nañ ko.
Waaw, ñu ngi ñëw añ si. Di ñaanal tamit, di wax ni sama jigéen ji ma lay wax nekk en face centre commercial Ablaye Diop Khass, ñu naan ko Assu, di jaay ay tissus en valeur. Tissus yi nga xam ne tey ñu doon dem Dubaï, jaratul ñuy dem Dubaï.
Nañ yem ci Assu.
Boo doon paas di dem Dubaï, téel sa paas.
Waaw.
Yokk si sa poset.
Waaw.
Ñëw seet si Assu.
Mu ngi Malika foofu.
Loo bëgg Dubaï, soo ñëwee si place bi fekk ko fa.
Cey loolu.
Te place bi en classe la. Day ñaw ay yére bu la neexee. Soo amee xew mariage, da nga ko koy wax. Ti wax modèle boo bëgg, moo lay jaay tissu bi, ñawal la ko, livrer la ko. Xanaa
Mais en classe day am cravache.
Mais dafa lépp la am.
Ay waay ndaw.
Am na costume américain, costume sénégalais, am tissu yi nga xam ne c'est département imposé. Tissu yi Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee. Asu yow man ma lay wax yow asu di nga xam ne yow macha allah en face Diop Xaas la nekk Malika. Coach l'international la ngi nii, kii mooy coach Géejawaay.
Waaw.
Kenn du moom, zone bleue la sol. Sama xarit bi yaa wóor.
Cey coach.
Kenn du yow ci réew mi.
Ok.
Yaa ngi dégg. Di ñaanal nag fii nga xam ne fii moo nekkoon suñu kër.
Ndeysaan.
Kër gii ngay gis.
Kër gii.
Fii laay ngémboo.
Waaw, loolu.
Yaa ngi gis.
Ndeysaan.
Ñii ñoo nekk sumay mag, Su may xarit, su may lépp, ñi nga xam ne tey ba may ànd ak ñoom nii laa toll.
Ndeysaan.
Waaw, ñu naan ko Sëñ Saliou, nekk tailleur bu mag, di ñaw ñaw yoo xamante ne àdduna bi, monde entier, fu ne lañ koy yóbbul ay GP muy ñaw di yóbbu.
Baye Sall. Kii dee macca jàppanteeg moom yëpp.
Yaa ngi dégg? Kii mooy Xaadim bala may sa tëgg.
Sëñ Saliou, sëñ Xaadim.
Tëgg dawul mbaar. Boo déggee ñu naan la tëgg dawul mbaar a nga nii, ñeeño bala may sa.
Ñee ñoo bala may cee loolu.
Kii ba siw mettee la siw.
Ah, c'est le siiw.
Ba siw mettee nit ñi di lijjat lu ñuy siw si la siw.
Cee loolu.
Boo ko laajee Pape Faye mu wax la ko, nga laaj ko Sidi Diop mu wax la ko.
Waaw, dëgg neexul.
Mais lépp la jël pousse ko fële na tëgg dawul mbaar. Lu may am ci àdduna ci mbaar gii la may fekk.
Waaw, dellu mbaar ma. Maa la wax loolu.
Moo ngi loo bëggee jaaro, ceen, or, alliance, ñëwal.
Mu nga mbaar ma. Bëgg naa ko. Bëgg naa lépp.
Kii ngay gis nii mooy Xaadim Faye, mooy uude bu gën a mag si Sénégal.
Ah. Eh. Xaadim uude.
Yow soo bëggee mu uude la sa jëmm ñëw teg ko.
Waaw, Xaadim aw ma.
Dàll, saak, lépp loo xamante ne si wàllum uude la moom moo ci nekk.
Xaadim aw.
Mais léegi da koo bàyyi.
Ah, baax na.
Xam nga lan la fa la dem UCG.
Waaw. Eh waay, ndaw Samba ndaw, dëkk bi dootul tilim.
Damay ànd ak waa réew mi setal dëkk bi.
Dëkk bi dootul tilim.
Mooy damay dem ànd ak ñoo xamante ne hygiène de vie wu dëkk bi la ñuy dox, mais UCG mu nekk fa di liggéey liggéey bu am solo, di ànd ak gars yi di xool hygiène de vie xale yi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Gis nga xale yi léegi fu leen neex la ñuy fo.
Macha Allah, maam Bamba. Ba xale yi dañoo set wicc.
Gis nga set wicc lañ def, xool leen macha allah.
Xale yi leer nañ lañ. Xoolal koñ xoolal koñ bi ni mu set.
Jëlal ma sama xale yi, saa bu may bëre tànn biir lañ fiy joxe. Ma jëlam ñii ñooy def tànn biir bi fii.
Xale yi ndaw yi nii.
Xale yi jëlal ma sama xale yi, gis nga ñoom ñëpp a ngi nii.
Eh waay ndaw, reetaan leen, yéen a ngi ree.
Sama xale yi gis nga jogi jogi na, gis nga xale yaa ngi nii ñooy samay xale.
Xale yaa ngi ree.
Man xale yi nag ñooy samay xarit. Yaay booy, yaa jàmm baax, naka yi tey, yaa jàmm.
Waay pardon.
Ñoom ñooy sama xarit. Boo duggee man ñoom ndeysaan, waaw mais affaire léegi jàmm baax. Ñoom boo duggee si commune yi da ngay gis ne su ma dugg see ñoom xale yëpp Yàlla moo ma boole ak ñoom. Sama rawaan yi ñoom la ko Yàlla booleel.
Da ngaa baax.
Tey su ma la wonoon sama image yu may bëre jël seen jëmm yi ngay gis cat ba cat ñu fees fii dell.
Da ngaa baax.
Waaw, da ngay yaakaar na sax lii beneen affaire la, mais man ñoom la ma Yàlla booleel daal.
Da ngaa baax.
Waaw, di leen ñaanal jàmm, liñ bëgg ñoom ñoo ko xam, Yàlla defal leen ko. Du nuyu sama gars yi tamit, waa mbaar mi, aw ma seen fay. Booy yi dañuy sonn dégg lu nekk tamit, dañuy reyante jàpp rek teewu bàyyi. Ni ko gars yi di waxee mooy tax a yegg fi nga jëm. Waa Roubé, waa xam nga waa Essence Touré, waa Notaire, xam nga waa Télégounance Israël, xam nga waa Lycée Limamoulaye, waa marché Ndiarème amoo 6 tableur Afrique bi, xam nga gàddaay Corniche, ñëpp dama leen di ziare parce que man match bu Géejawaay laa. Parce que da ngay romb sax gars yi di klaxonné waa mbër combat, yaa ngi gis ni muy demee noonu. Waaw, mais comme tey damay ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Géejawaay jàmm sax fi, jàmm dëkk fi, jàmm xam fi, di ñaanal sama leader yi tamit Yàlla defal leen jàmm. Ñoom Balla Gaye 2, ñoom Lac de Guiers 2, Alioune Seye 2, xam nga ñoom Maguette Seck, xam nga gars yi leader yëpp face to waaw face to face.
Face bi nag face to face vendredi.
Maa ngi dégg ñu naan àjjuma la, gars yëpp a ngi koy waaj, Géejawaay yëpp a ngi koy waaj.
Waaw.
Ñu dem ñëw jàkkaarloo waat ak Siteu.
Balla Gaye ñëw jàkkaarloo waat ak Siteu. Buy ñëw mbaa du sox.
C'est le sport, c'est le sport.
Buy ñëw mbaa du sox.
Balla Gaye da doon daan ay nit ñëw face to face, ñooñu ñëw. Waaw, moom tamit c'est normal. Làmb la, le sport la, gagne ou perte la. Da nga wuti ji woon perte nga, da ngay jugaat dem ànd ak sa adversaire, jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom. C'est le sport.
Oui.
Le sport kii gagne, mais le sport ne perte pas.
Déedéet.
Kon ñun ñëpp ay doomu sénégalais lañ, ay jullit lañ. Bis bi nag bu jotee lu waay mën a wax da koy wax, mais su passé da nga xam ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Je travail qui paye. Liggéey rek kañ tax a jug. Waaye bu ñuy liggéey nag suñu bakkan gii lañ siy teg, mais su jeexee jeex na. Moo tax téléspectateurs yi kontaan naa si yéen.
Comme ni nga koy waxee. Ok.
Je l'aime.
Ok. À vous les téléspectateurs Kewel Info, merci beaucoup. Je vous aime moi aussi.